أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokki Alxaq Thabit, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaar, waaye di ñëwaat ak yéen ci seen dars bi nga xam ne mooy darsu sarfu. Ñu war cee ànd ak mbokk yi ngir jàppalante ci ak yéen. Dars bale jàll itam ñëwoon nañ ci doon leeral lan mooy sarf buñ ko waxee ci taarif bi, ak itam xam-xamu sarfu ci lan lay gëstu. Ñu waxoon ne mi ngi gëstu ci naka la ñuy tëgge baat bi, waaye itam mi ngi gëstu ci itam tëggiin wi bu pare ni muy soppee baat bi, ak itam ni muy soppee maanaam yi, ak itam ci yan afaal lay dugg ak ci yan afaal la du dugg. Loolu itam leeraloon nañ ko ci dars bale jàll. Tey nag mu mel ne dañu ñëw tànn ci benn mawdux boo xam ne bu am importance la, comme nañ ko waxee woon rek, nga xam ne dañuy xool yi ëpp solo ñu koy tànn di ko indi di jàppalante ak yéen. Tey nag mu mel ne tomb bi ñu tànn te mooy thème bi ñu tànn di mawdux bi mooy al aadaadu al murakkaba ahkaamuha wa qawaa'iduha. Mu nekk itam muraaja amma ci ñi nga xam ne jàng nañ ko, waaye na mu nekk dars jadid ci ñi nga xamante ne bi itam jàng guñ ko. Dars bi itam pour ñu mën koo jëfandikoo danañu aajowoo ak taqsim, te taqsim googu itam ci anam gii ma lay bëgg a waxee ci laa koy amale incha allah. Te mooy njëlbeen gi danañ taarif lan mooy adat, ñaareel bi itam danañ ñëw ci liñ jublu ci al adadaani al mufradaani, waaye itam ñetteel bi dana ñëw ci al adaadul mufradatu, ñeenteel bi itam dana ñëw ci al adaadul murakkaba ak buñ ko waxee li ñu ci jublu. Kon bu ñu waxee al adadaani al mufradaani wala boog taariful adad, mooy al adad huwa ismun yadullu ala kimiyati al ashyaai al maadudati aw tartibiha. Adad daal buñ ko waxee li muy tegtale mooy kimiya bi nga xam ne moom la mbir mi am, moom la dayo bi am ci lim bi wala tartib bi. Masalan buñ waxoon 10 dërëm, maanaam li nga xam ne moom lañ am ci ay dërëm daal, kimiya bi mi ngi toll ci 10. Kon loolu mooy adad bi. Adad loolu lay jariñ, mooy xam dayo bi dëgg-dëgg naka la toll ba mën a wax ne nangam la. Loolu lañ jublu ci dëgg-dëgg al adad. Loolu nag dañ koy soxlawoo ci bu ñuy jaay ak bu ñuy jënd, waaye dañ koy soxlawoo ci suñuy jëflante. Ku ne xam ne lim lu am importance la, lu am solo la. Moo tax itam kon waris na ko bàyyi xel, waris na ko ràññatle itam li ñuy wax ci bu ñuy wàññi ak liñ dul wax. Loolu moom lañ fas yéene jàppalante ak yéen incha allah. Kon loolu mooy taariful adad. Waaye ñaareel bi mooy al adadaani al mufradaani waaxid wa waaxida wasnaani wasnataani yutaabiqaani al maaduudu fi tathkiiri wa taanis wala yaxtaajaani ila tamyiis. Lu tax? Li anna al maaduuda yati qabla al adadi. Bu dee ñaari adad yi ñu lay waxal mooy waaxid ak waaxida ak isnaani ak isnataani, ñoom de dañuy dëppook li ñuy lim ci góoral ak ci jigéenal, te ñoom it duñu aajowoo ñu leen di tamyiisal, ndax maadud bi dafay ñëw ci qabla al adad, maanaam li ñuy lim dafay ñëw ci avant lim bi. Masalan boo nee rajulun waaxid, rajulun mooy li ñuy lim, waaxidun mooy lim bi. Kon li ñuy lim mooy rajulun dafay ñëw avant lim bi. Nga xam ne sañoo wax waaxidun rajulun ngir bëgg a wax ne rajulun tamyiz la, loolu sañoo ko wax. Kon rajulun waaxidun nga sañ a wax ak imraatun waaxidatun, waaye rajulaani isnaani ngay wax ak imraataani isnataani. Kon sañoo wax isnaani rajulaani, sañoo wax imraataani isnataani, afwan, wala isnataani imraataani sañoo ko wax, waaye sañ ngaa wax imraataani isnataani. Su boobaa nag waaxidun ak waaxidatun ak isnaani ak isnataani dañuy nekk sifa ci rajo, dañuy nekk ay sifaat. Masalan Rajulun waxidun, waxidun dafay nekk sifa ci rajul. Imraatun waxidatun, waxida dafay nekk sifa ci imraatun. Rajulaani isnaani, isnaan dafay nekk sifa ci rajulaani. Imraataani isnataani, isnataani dafay nekk itam sifa ci imraataani. Pour mu gën a leer ñuy arab bi jumla pour leeral. Akaltu tufaxatayni isnatayni, akaltu fi'lu wa faa'il, tufaxatayni maf'ul bihi mansubun bil yaa li annahu musanna. Isnatayni sifatun li tufaxa mansuuba bil yaa'i li annaha mulxaqatun bil musanna. Loolu mooy al adadaani al mufradaani, waaxid wa waaxida, wasnaani wasnataani. Kon yutaabixaani al maaduudu fi taskiri wa taanis wa kazalika laa yaxtaajaani ila tamyiz. Te it seenub i'raab day nekk sifatun mansuub. Kon loolu mooy li ñu jublu ci al adadaani al mufradaani. Kon nag ñu ñëw ci ñaareelu audio bi ci li ñu jublu ci al adaadul mufradatu. Asalaamaaleykum. Kon ñu ñëw ci ñetteel bi te mooy al adaadul mufradatu min salaasata ila asrata. Léegi nag lan moo tax ñu naan al adaadul mufradatu te mu nekk te nekkul mufrad? Masalan salaasa nekkul mufrad ba pare ñu naan mufrad, ñu tudde ko loolu. Li ko waral mooy du jëmmi kimmiya bi lañ ifraadal, waaye jëmmi baat bi nga xam ne nekkul murakkab, loolu moo tax moom lañ ifraad. Maanaam jëmmi baat bi lañ ifraad, du kimmiya bi. Kimmiya bi moom xam nañ ne salaasa ñett lay firi, du firi ñaar wala benn. Kon su boobaa du kimmiya bi lañ ifraadal, waaye liñ ifraadal mooy jëmmi baat bi ngir ne te nekkul murakkab. Loolu moo tax ñuy tudde ko al ahdaadul mufradatu. Léegi nag al ahdaadul mufradatu min salaasata ila asrata tuxaalifu al maaduudu fi taskiri wa ta'nis, bi maana ida kaana al maaduudu muzakkaran zaara al adadu muannasan, wa ida kaana al adadu muannasan saara al maaduudu muzakkaran. Nga xam ne foofu moom lim bi day wuuteeg li ñu lim. Bu fekkee li ñu lim dafa nekk góor, kon lim bi dañ koy jigéenal. Bu fekkee lim bi dañ koo jigéenal, kon li ñu lim dañ koy góoral. Loolu mën nañ la cee jox misaal, comme su fekkee da ngaa bëgg a wax ne istaraytu xamsata tuyurin, te tuyur nekk jamo. Foofu liñ ci soxla mooy xamsata nga wax, te li ngay lim mooy tuyur te góor la, kon da ngay jigéenal lim bi. Naka noonu itam bu fekkee da ngaa bëgg a wax ne fil maxzani sab'atu akyaasin, akyaas mooy li ñu lim, dañ ko góoral, kon lim bi dañ koy jigéenal. Fii nga xool ne fawqal mindadati thalaasu majallatin, fii nag lim bi dañ ko góoral, kon li ñu lim dañ koy jigéenal te mooy majallatin. Naxtaaju fi lmadrasati arbaa lawxaatin, fii lim bi dañ koo góoral te mooy arbaa, kon li ñu lim dañ koy jigéenal te mooy lawxaat. Kon loolu la bëgg a wax. Wala nga ne qara'tu thamaniyata abyatin min ash-shi'ri, foofu it na nga xool samaniyata mooy lim bi dañ ko jigéenal, kon li ñu lim dañ koy góoral mooy abyaat. Abyaat nag bul jàpp ne taagi nga bu mu tax nga jàpp ne luñ góoral la, waaye na nga xam ne mufrad bi mooy bayt te bayt musakkar la. Wa fi lfasli tisu taalibatin, kon tisa dañ koo góoral, taalibatin mooy tisa, tisu mooy lim bi, taalibatin mooy maadud bi, mooy li ñu lim, moom dañ koo jigéenal. Kon tuxaaliful maadudu fi taskiri wa tanis. Wa saatu xamsa waraxaatin, gis nga xamsa foofu muzakkar la te mooy lim bi, waraxaatin di maadud bi, kon dañ koy tanisal.
Léegi mu mel ne dañ laa laaj ne la waaw, ginnaaw loolu bi nga xamee ne li commencé salaasata ila asrata, lim bi ak li ñu lim day wuute. Bu dee li ñu lim góor la, lim bi day jigéen, dañ koy jigéenal. Bu dee lim bi dañ koy jigéenal, kon li ñu lim dañ koy góoral. Waa ginnaaw loolu ban settantal nga amaat ci al adadu wal maadudu min salaasata ila asrata? Mulaasab biñ ci am mooy wa nulaaxidu xayra kawni al adadi tuxaalifu al maadudu fi tathkiri wa ta'niisi an al maaduda yati ala siixati jam'in. Dañoo gis ne li ñu lim dafay ñëw ci siixatu jamo, nga xam ne lim bi siixatu mufrad la ñëw, waaye li ñu lim moom siixatu jamo la ñëw. Ndax boo nee xamsa waraqaatin, waraqaat jamxu waraqa la, kon foofu ab settantal la. Kon li commencé salaasata jëm asrata, nañu xam ne li ngay lim maadud bi day nekk ala siixati jam'in, nga xam ne tamyiis bi dafay nekk siixatu jamo. Bu boobaa nag nan la ñuy i'raabe tamyiis bi? Wa yakunu mudaafan ilayhi. Su boobaa itam dañ koy i'raab i'raabu mu nekk mudaaf ilayhi, nga xam ne wa yusamma al maadudu tamyiisan li annaha yumayisu al adad allati yasbiquhu, moom day leeral adad bi nga xam ne moo ko jiitu. Loo tax ñu tudde ko tamyiis, ndax boo nee salaasata nangam, salaasatu daane tuyurin, kon jëmmi tuyur li koy tamyiisal mooy salaasa gi. Waaw, kon tamyiis lay nekk, wala boog salaasatu li muy li koy ràññat, li muy ràññatle, li tuyur di ràññatle mooy salaasatu nangam lay nekk, am salaasatu tuyur. Moo tax mu ne wa yusamma al maadudu tamyiisan, maanaam maadud bi la ñuy tudde tamyiis li annahu yumayisul adad. Maanaam boo nee salaasatu, lii ràññatle salaasatu lan la, loolu mooy al maadud bi. Nga xam ne kon salaasatu mën naa nekk rijaalin, waaye mën naa nekk tuyurin, waaye mën naa nekk akiyaasin, waaye kon li koy ràññatle mooy al maadud. Nga xam ne boo nee tuyur ñu xam ne tuyur nga wax, boo nee rijaal ñu xam ne rijaal nga wax, boo nee akiyaas ñu xam ne akiyaas nga wax. Kon loolu moo tax ñu tuddee ko tamyiis. Waaye nag ñu ñëw ci wàllu i'raab bi, kon luñ koy i'raabe, kon su boobaa wa yakunu daiman mudaaf ilayhi majrurun bil idaafa. Kon wa yakunu daiman mudaaf ilayhi majrurun bil idaafa, day nekk mudaaf ilayhi waaye nag ñu jar ko ci idaafa. Kon loolu la ñuy tuddee al aadaadu al mufradatu min salaasata ila asrata tuxaalifu al maadudu fi taskiri wa ta'nis, bi maana isa kaana al adadu mudakkaran zaara al maadudu muannasan, wa isa kaana al maadudu muannasan saara al adadu mudakkaran. Kadhalika ونلاحظ غير كون العدد تخالف المعدود في التذكير والتأنيث أن المعدود يأتي على صيغة جمع، ويسمى المعدود تمييزا لأنها يميز العدد الذي يسبقه ويكون دائما مضاف إليه مجرور بالإضافة. Kon loolu mooy ñetteelu tomb bi. Kon ñu ñëw ci ñeenteel bi incha allah. Kon ñu ñëw ci ñeenteel bi te mooy al aadaadul murakkaba. Loolu nag suñ ko waxee wuute na ak al aadaadul mufradatu. Li leen wutale nag mooy bu dee al aadaadul murakkaba, li tax ñu tuddee ko mooy dañ koy tarkiib, dafa nekk murakkab léeg-léeg sax. Kon loolu moo tax ñu tuddee ko mufrad, ndax lii murakkab la, ndax looy wax aada asara, nga xam ne kon dañ ko tarkiib. Fële nag looy wax salaasa rek ngay wax, doo ci teg leneen. Arbaa ngay wax, doo ci teg leneen. Xamsa ngay wax, doo ci teg leneen. Kon loolu moo tax ñu tudde ko mufrad. Kon mufrad ci lafzu bi la, mais du ci kimmiya bi. Kon fii nag li tax ñu tudde ko murakkaba mooy kasaalika lafzu bi dañ ko tarkib. Loolu nag al adadul murakkaba nag bi ci njëkk mooy al adadaani aada asara wa isna asara, wa isna asara afwan. Foofu nag na nga bàyyi xel ci maska yi, aada asara ngay wax bil fatxi, Wa isna asara ngay wax bil fatxi. Foofu nag yutaabiqaani al maadudu fi taskiri wa ta'nis wa yakunu tamyiz baadahuma mufradan mansuuban. Foofu lim bi te mooy aada asara ak isna asara ak li ñuy lim dañuy dëppoo ci góor ak jigéen. Masalan boo nee aada asara nga xam ne da nga koo góoral, kon jàpp ne la ngay lim dañ koy góoral. Boo nee isna asara nga xam ne da nga koo góoral, jàpp ne la ngay lim dañ koy góoral. Boo ko jigéen na looy wax? I'da asrata ngay wax. Asrata nag na nga ko bàyyee xel moom it dañuy kon foofu saakin moo ci am. Asrata ngay wax, isnata asrata ngay wax moom it, nga xam ne kon wute nañ. Kon misaal bu njëkk mi mën nañ ko indi ci qawluhu taala inni ra'aytu aada asara kawkaban. Asara kawkaban. Kon aada asara ra'aytu mooy nekk fi'l wa fa'il, aada nekk maf'ul bihi, nekk mabni ala al-fathi nag. Waaw, asara it nekk murakkab mabni ala al-fathi, kawkaban nekk tamyiz mufradan mansuuban. Waaye nga xool fii gis nga ne aada asara murakkab la, dañ koy binaa ci fatxa ñoom ñaar ñëpp, waaye kawkaban gi nga xam ne mooy li ñu lim moom day nekk mufrad. Kon wuti na feek al ahdaadul mufradata nga xam ne al maadud bi day nekk ala siixati jam. Kon foofu xaw nañoo wute te fee sax al maadud day nekk ala siixati jam ba pare nekk mudaaf ilay. Fii nag ci al ahdaadul murakkaba al maadudu day nekk mufrad waaye day nekk mansuub, waaye ba tey day tutaabiq al maadud, fee itam day tuxaalif. Kon wuute nañ ci anam yépp daanaka. Loolu bu dee looy góoral la. Bu fekkoon looy jigéenal nag da ngay wax ne wa fil fasli i'da asrata tilmisatan. Bu dee looy jigéenal wa fil fasli i'da asrata tilmisatan, gis nga asrata nga wax tilmisatan. Kon boo xoolee foofu kawkaban ak tilmisatan yutaabiqaani al maadudu fi taskiri wa ta'nis, ndax fee aada asara nga wax kawkaban mu nekk luñ góoral, fii nga wax i'ada asrata mu nekk luñ jigéenal, kasaalika nga wax tilmisatan. Waaye bul fàtte ne nag boo nee aada asara ngay wax, fii boo nee i'ada asrata ngay wax. Kon wa i'rabuhuma yakun mabni ala al-fath bi ay, nga xam ne seenub i'rab mooy al a'dadul murakkaba dañ leen binaa ci fatxa ci ñaari jus yépp, waaye seen maadud nag day nekk tamyiz, nekk mufradan mansuuban. Léegi nag bu fekkee isna asara la ak isnata asrata, foofu na nga ci bàyyi xel, isna asara ngay wax, isnata asrata ngay wax. Foofu it yutaabiqaani al maaduudu bi juz'ayhi, foofu nag seenub lim dañuy dëppoo ci ñaari jusu yi. Waaye nag wal jusu al awwal minhu yu'rab i'rab al musanna wal jusu thani mabni ala al fathi tamyisuhu mufradan mansuban. Kon maadud bi la ñuy wax day dëppoog lim bi, waaye itam seen ñaari jusu itam dañ koy i'rab i'rabul musanna, ndax bul fàtte ne al musanna la ñuy doon, isna asara ak isnata asrata musanna lañ. Waaye nag jusul awwal minhuma la ñuy i'rab i'rabul musanna, jusu saani nag dañ koy binaa alal fath. Loolu mooy lan? Bu nee jusul awwal mooy isna gi ngay i'rab i'rabul musanna, asara nga binaa ko ci fatxa, la cay topp mooy nekk tamyiz ba, waaye day dëppoog li ngay lim, day dëppoog lim bi. Loolu lañ ci indi misaal, masalan comme lu mel ne li alquran wax ne inna iddata suhuri inda Allahi isna asara sahran. Foofu isna dañ koy i'rab i'rabul musanna, nga xam ne day nekk marfuun bil alif li annahu musanna, parce que iddata dafa nekk ismu inna wa huwa mudaaf, zuhuri mudaaf ilayhi, isna nekk xabaru inna, nekk marfuun bil alif li annahu musanna, ndax inna day nasab lisim di rafaa xabar. Asara nekk murakkab waaye nekk mabni alal fatxi. Kon isna gi nga xam ne Mooy jusul awal moom la ñuy i'raab i'raab musanna, waaye jusu saani moom dañ koy binaa ci fatxa. Zahran gi nga xam ne moom mooy maadud bi te mooy tamyiz bi, su boobaa tamyisuhu mufradan mansuban, waaye nag tutaabiqu al adad. Ndax lu tax moom mutaabaqa adad bi mooy isna asara luñ góoral la, zahran kon dañ koy góoral mu nekk muzakkar. Waaye ñëwaat na ci alquran, Yàlla wax ne fan fajarat minhu isnata asrata ngay wax, doo wax asarata de, asrata ngay wax. Aynan foofu it gis nañ ne maadud bi mutaabaqa nag adad bi, parce que isnata asrata ngay wax. Isnata asrata nag, asrata moom itam day nekk marfuun bil alif li annahu musanna. Asrata nekk nag mabni alal fatxi ndax mooy jus usaani. Aynan nekk mufrad mansub. Aynan nag dafa nekk muannas majaasi ndax dafa bokk, waaw, kon dafa bokk ci muannas majaasi yi mooy aynan, kooku dafa bokk ci muannas majaasi. Kon boo xoolee aynan ak zahran wa aynan, kon muannas majaasi la. Kon loolu moo tax dañ ko jigéenal mu topp isnata asrata, nga xam ne ñoom it jigéen lañ, dañ ko jigéenal. Su boobaa aynan moom itam dafay dëppoog lim bi. Léegi nag ñu ñëw ci, comme ñëw nga ci aada asara, ñëw ci isna asara, isna asara ba ci aada asarata ak isnata asarata. Loolu kon ñu ñëw ci adad bu mujj bi te mooy al ahdaadul murakkaba min salasata asara ila tisata asara. Foofu it dana am ak wuute. Foofu nag al jusu al awal minhu yuxaalifu al maadudu fi taskiri wa ta'nis, wal jusu thani yutaabiqu al maadudu wa yakunu al i'raabu mabniyan ala al fatxi bil jus'ayni tamyisuhu mufradan mansuuban. Foofu li commencé salaasata asara, salaasata asara ngay wax, asara ngay wax ba tey ba ci tisaata asara. Foofu itam jusul awal minhu yuxaaliful ma jusul awal lañ wax nag, nga xam ne tey boo doon wax fii lan mooy jusul awal, mooy salaasata gi. Kooku nag yuxaaliful maadudu fi taskiri wa tanis, maanaam salaasata day wuuteeg la ngay lim bu ñëwee ci góoral ak jigéenal. Nga xam ne bu doon salaasata dañ ko jigéenal fii, nga xam ne taa am na ko muy luñ jigéenal, kon su boobaa li ñuy lim bu ñëwee da nga koy góoral. Masalan boo doon lim salaasata, mën ngaa wax kon góoral ko salaasata rajulan, su boobaa loolu lay doon. Wa yakunu al i'rab mabniyan ala al fath bi juz'ayni, tamyiz bi itam day nekk mufradan mansuban. Léegi nag bu ñëwee ci mal'uza bi da nga xam lan lañ jubla wax. Masalan nga wax ne salaasata asara dirhaman. Xoolal foofu, xoolal salaasata moom daa war a wuuteeg lim bi, te mooy dirham bi dañoo war a wuute ci taskir ak ta'nis. Bu dee salaasata dañ ko jigéenal, dirhaman dañ ko war a góoral. Léegi nag boo xooloon tey tisa tisa, léegi nag asrata moo war a ñëw ngir dëppoog lale mooy waraqatan, mooy limum ñaareel bi, limum ñaareel bi kon lay dëppool. Masalan boo xoolee salaasata dañ koo góoral, dañ ko jigéenal, asara ñu góoral ko, dirhaman kon daa war a dëppoog asara. Tisa dañ koo góoral, asrata ñu jigéenal ko, waraqatan daa war a dëppoog asrata. Kon tisa asrata waraqatan ngay wax, salaasata asara dirhaman. Moo tax mu ne la kon foofu al jusul awal minhu yuxaalifu al maadud fi taskir wa ta'nis, waaye nag wal jusu thani yutaabiqu al maadud, nga xam jusu thani bi moom mooy dëppoog lim bi, mooy dëppoog li ñu lim. Moo tax fii boo xoolee wa jusu thani asara wa asrata wal maadudu minhuma dirhaman wa waraqatan, su boobaa yutaabiqaani, ñoom ñaar dañuy dëppoo. Kon loolu mooy dars bi nga xamante ni bii moom moo aju woon ci al aadaadul mufradata ak al aadaadul murakkaba. Kon daal bil xulaasa mën nañoo wax ne daal ci gën a gaawal mën nañoo wax ne daal Ñaari lim yi nga xam ne mooy waaxid ak waaxida ak isnaani ak isnataani, ñoom ñaar dañuy dëppoog seenub lim ci góoral ak jigéenal. Nga xam ne tey rajulun waaxidun, imraatun waaxidatun, rajulaan isnaani, imraataani isnataani. Su boobaa nag lañ leen i'raabe mooy mu nekk sifa, waaye nag laa yaxtaajaani ila tamyiz. Waaye nag bu fekkee li commencé al ahdaadul mufradatu, te mooy li commencé salaasa jëm asrata, tuxaaliful maadud fi taskiri wa tanis. Nga xam ne kon bu dee adat bi dafa nekk luñ góoral, maadud bi dafa nekk luñ jigéenal. Bu dee maadud bi dañ koy jigéenal, adat bi dafay nekk itam loo xam ne luñ góoral la. Li ñu tudde nag al ahdaadul murakkaba min ahada asara ak isna asara, ñoom ñaari tuxaaliful maadudu fi tas tutaabixul maadud fi taskiri wa tanis. Nga xam ne kon boo ne ahada asara dirhaman ngay wax, boo ne ihda asrata tilmisatan ngay wax. Nga xam ne su boobaa dañuy dëppoog li ñu lim. Waaye nag ahada asara ngay wax, ihda asrata ngay wax, isna asara ngay wax, isnata asrata ngay wax. Léegi nag li commencé salaasata asara ila tisata asar, su boobaa itam al jusu al awwal minhu yuxaalifu al maadudu wa jusu saani yutaabiqu al maadud fi taskiri wa tanis. Nga xam ne foofu itam da ngay wax salaasata asara dirhaman, fee nga ñëw ne tisaa asrata waraxatan, tamyiisuhu mufradan mansuuban. Kon incha allahu darsuna alqaadim danañ ñëw ci li ñu tuddee alfaasul uquudi wa al aadaadu al maatuufa wala wa aadaadu al maatuufati. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.